Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Te fukki dërëm doy la.
Waaw.
Yeneen fukki dërëm yi dala ko séddale noonu.
Wallaay dëgg la.
Waaw yee, loolu la rek.
Waaw, mu bett lépp, mu bett ñu bari ñoo xam te ni kenn xaaru ko woon ah.
Waaw, waaw, dina waaw, mais Yàlla bëri na sutura, Yàlla na Yàlla yokk affaire rek ba ñun ñëpp ñu bokkoo.
Alors que ñëpp dañ doon wax ne tey jii ñu ngi koy xaar ci punkal yeeg genre demee noonu dëgg waaye tey mu ñëw ci xale bu ndaw am initiative boobu ak xel moom.
Waaw, sant Yàlla rek, loolu sant la rek. Xam nga nit ki moom lu ñuy wax rek, gox bi nga nekk ça dépend ci gox bi rek, nuñ la téye ak niñ la bëggee.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, man amaana tey man su may génn sama kër pour bëre ji damay jooy chaque jour.
Ndeysaan.
Barki alxuraanam karim.
Lu tax ngay jooy?
Waaw, parce que maire yi may gis, man fan si mag ñeeg maire yi laa ëpp sax ak xale yi.
Ndeysaan.
Barki alxuraanam karim. Man samay génération ñi ma ci nangul bariwul. Waaw, mais mag ñi, maire yi, paa yi, man dañ ma nangul ba nga xam ne du ma bëgg sax sigi xool leen.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Moo tax damay bëgg tamit lépp lu ñu Yàlla di wërsëgalee rek. Waaw, Yàlla buñ ko lekk ñun kese.
Waaw, nga bokk ak ñeneen ñi.
Waaw, ñu bokk ak ñoom. Yéene géeg lépp ñu bokk ak ñoom.
Ndeysaan. Man mii da wax dëgg Yàlla moo gisee dama kontaan.
Waaw, wallaahi chaque jour, wallaahi chaque jour, chaque jour loolu la ñuy ñaan. Barke alxuraanam karim.
Wallaay dëgg la.
Man dama naan tey lu ma Yàlla may su naree yem ci man, Yàlla na ko Yàlla téye. Nekkul lu may wax nag, musuma koo communiquer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que man damay bëgg lenn li nga xam ne jarul communication quoi. Parce que li ñu war a jëf la.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu Ama en passage, maa ngi dégg mu koy wax.
Kala Ama Baldé.
Léegi Ama Baldé, maa ngi dégg mu naan man du ma estet sama yaay, du ma def sama yaay.
Waaw, waaw.
Wallaahi ezim billahi wallaahi noonu laa mel.
Dëgg la, dëgg la.
Kuy xool sama estet, mosoo gis ma estet sama yaay, mosoo gis ma estet nit ñi ma bëgg.
Mi ngi ko defee. Wallaay dëgg la. Lu tax loolu?
Waaw, parce que yéene bi, yéene bi maanaam ku ne xam nga li nga yéene sa yaay, ku ne xam nga li nga yéene nit ñi, safatu nga koy wax.
Tax loolu waaw. Dëgg la.
Waaw, su ñëwee rek après nit ñaa ngi yor seen bët di xool.
Dëgg la.
Moo tax soxlaatul tey nii bëgg naa la, bëgguma la, lii laa mën ci yow, lii man jaru ko. Pour man affaire bu ñëwee rek après dina feeñ daal.
Mooy loolu quoi, waaw.
Waaw, man loolu laa gëm te si loolu laa yàgg a dox sama àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, mosuma dox si puukaleer, maanaam fës comme taxaw di la gëmloo ne feu de joie publiquement def ni, mosuma gëm loolu.
Fësal waaw publiquement. Dëgg la.
Li ma mës a gëm mooy li ma am naa ko bokk sama nit.
Ndeysaan.
Te samay nit yi may seetaan xam nañ loolu.
Dëgg la.
Sama avance bu dee 5000 francs la, maa samay nit a koy lekkandoo. Barki leeru Alxuraan karim.
Alors que social boobu noonu nga def ñu bari xamuñu woon Mathieu, mais dañ ko gën a xam ci affaire boobu noonu. Ci commentaire yeeg yëpp ah.
Waaw, mais sant Yàlla. Mais sant Yàlla rek, comme ni ma koy waxee rek, sant Yàlla. Parce que tey ku ne xam ne loolu mënoon na ñëw, ma détourné ko jaay ko. Xam nga ne loolu xaalis la, def ko sama poos.
Dëgg la.
Kenn du ci mën dara, kenn du ko yëg, sama alal la.
Dara wala sa alal la.
Mais tey su demee wee noonu, dama xam ne ñii sonn nañ ci man.
Dëgg la.
Te tey su ma demee ba jug di mënal sama bopp yenn yi, à cause de ñii la.
Ndeysaan.
Kon tey su ma Yàlla wërsëgalee lenn, dama koy bokk ak ñoom.
Ndeysaan.
Moo tax mu demee noonu.
Ayca tey nag empereur bu ndaw bi ñëw kër empereur bu mag bi ci safar bi.
Ñu ngi sant bu baax.
Gis naa seen vidéo tey ngeen nekk ci salle Cité Aline Sow bi du box muy dugal ngay dugal.
Waaw, yee. Waaw. Waaw.
Ma ne Mathieu mii dafa yab nit ñi. Xeex bu jaar yoon bi muy xeex lu tax du ko xeex ci arène bi?
Waaw, mooy làmb rek, kenn xamul lan la. Te pare nañ ko ni ñu ko war a waajee.
Dafa tëradi. Alors que may gis ngay dugal ay coup ak rallonge bi Balla di moytu carrément te dafa naturel.
Non, si xeex moom Yàlla dafa def dañ koo mën, ñun écurie Waalo lañ nekk.
Waaw.
Yàlla def na mën nañ xeex. En plus Géejawaay ñun amuñu xaaj ak seen.
Dëgg la.
Fépp xam-xam nekk rek dañ koy jëli ji. Parce que lu olof naan ku la ñeeg njëkk si nekk bu lëndëm moo la mun a wax fi ngay toog.
Lëndëm.
Te Yàlla def na ñun suñu kilifa yi dañ ma bëgg man.
Wallaay dëgg la.
Man Yàllaa ma boole ak ñoom, ubbi seen xol yi dugal ma ci.
Dëgg la.
Aw ma ci kenn xaar ma Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Tey su ma taxawee ak Omar, da nga naan Mathieu ak Omar ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Parce que sama frère la, mu jàpp ma, xam nga ma bëgg ko, mu bëgg ma. Lac de Guiers kenn du wax sama diggante ak moom, yéen ñëpp gis ngeen nu mu demee.
Dëgg la.
Jaral na ma sama bakkan.
Wallaay dëgg la.
Guy gi soo ma fekkee ak moom, da ngay yaakaar ne ñaar ñii ay sus, maanaam Sa Thiès su ñëwoon fii léegi, da ngay yaakaar ne loolu Yàlla moo koy def ci nit.
Ay moroom lañu. Mooy loolu. Dëgg la.
Du man quoi. Waaw, du man, Yàlla moo koy def ci nit. Ñun ñëpp bëggandoo ma te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Aw ma si sens interdit fenn. Ku ma neex laay àndal dem entraîner, ku ma neex laay àndal dem dox samay soxla, ku ma neex laay àndal dem def li ma bëgg a def.
Dëgg la. Def li nga bëgg a def.
Aw ma ci benn sens interdit.
Dëgg la.
Parce que tamit du ma dem ci kenn di fa wax lu ñàkk fayda, du ma dem ci kenn di fa wax loo xamante ne day boo jaxase ay wala waxul noonu.
Effectivement. Lu waxuwul la quoi. Waaw.
Man li ma lien ak yow ci laay nekk ba keroog ñuy tàggoo, nga dem ma dem, ma nekkaat sam bopp.
Dëgg la.
Waaw, safar gi noo ko gisee tey?
Waaw, sant Yàlla rek, safar gi démb ba tey ñu ngi ci. Waaw, sant Yàlla, mu doon lu rafet. Omar moom, yaakaar naa da koo simplal démb, nii la ko waxee woon.
Dëgg la.
Safar na fi safar bu ne. Yaakaar naa ku safar lundi ba lundi, mënatoo waxatee wax safar.
Wallaay dëgg la.
Démb dañoo wax rek mu ne ma Mathia, damay def sarax rek nit ñi lekk. Xam nga, après ma yóbbu sama addiye. Heure màggal jot ñu màggal.
Ndeysaan.
Parce que fa lañ toll nii quoi. Te effectivement noonu la demee. Parce que safar bu safar kii Omar def na ko.
Def na ko fi.
Tey am na ñoo xamante ne ma leen woowee ne leen safar Omar laay, dañoo ne yëguma ko.
Waaw.
Waaw, parce que Siwul.
siwul.
Parce que loolu la amoon quoi, initiative boobu mooy.
Alors que li mu waroon safar yëpp safar Waaw, Addiye rek muy gën.
safar na ko quoi. na togg togg bi. Waaw, ak waaw, na togg togg yi, jox jaamu Yàlla yi.
Berne yi.
Berne yi. Jox jaamu Yàlla ñu lekk, reer yi ñëw, ñu ko mën a fekkee lekk lekk.
Ceeb bi de neex na te nooy lool.
Waaw, kon gis nga.
Kaani gi taxar naa ci tuqur mbuut ba nooy.
Nee na meer buy togg ceeb bi moo dàq togg ceeb ci Nee na diw gi da ngay tànk muy si Ndawal gi ne tokk ci kaw Ba pare crème mbeje bi.
Maa la ko wax tey de. fii muy picc. piic ngay dégg. Yàpp bi nooy.
Am na crème mbeje.
Am na.
Añaguma si ne crème mbeje gi. yëpp dañ koo waxtaanee démb balaa.
Boo ko ñemee Ay crudité.
Ay crudité moom laa bëgg wax.
Crudité, crudité nga bëggoon wax.
Ma naan crème mbeje, crudité bi. Barki Rasulaay, démb lépp dañ koo waxtaanee.
Dafa neex te dafa nëbbu.
Ceeb bi man démb, ceeb bi man démb añ naa.
Crudité mu ne mere Añago.
Wallaahi, xam nga añaguma nii. Safaru góor yombul laa jóge mag góor jaar Alioune Seye 2.
Eh waay.
Alioune Seye 2.
Te añago.
Wàcc fii, añaguma. Fu nekk dama faa mos.
Fii nga bëgg, fu nekk mas nga fa.
Fu nekk dama faa mos, añaguma.
Bu yàggee nga bëgg a lekk.
Léegi fii nii dama démb dañ koo waxtaanee añ bi nu muy demee.
Waaw.
Ma suur te añaguma.
Ndeysaan.
Mooy li nga ma wax léegi.
Li ma la wax léegi.
Crédité bi, crédité bi, kaani yu sew yi, paccal bi ca wet ga sa wuy sama ndey añ nga.
Gis nga loolu.
Barki Alxuraan añ nga.
Non.
Nii lañ ko waxtaanee démb.
Bisaab bi ñëw.
Ceebu yàpp am bisaab.
Gis nga.
Loolu làkkata ko xam nag. Loolu da ngay dem Kolda, dugg Casamance, laal Sédhiou. Loolu sama dëkk nga jëm Kolda.
Maa la Ay, Kolda nga dëkk?
ñu laal la ceebu yàpp bi mu nooy. Ah, luy loolu.
Yëpp man waalo waalo nga.
Waalo waalo lan? Dañoo juddoo ko ñu waalo waalo rek, màggee ko ñu waalo waalo. Ñu France wàll daan ñu nekk ak ay waalo waalo. Looloo indi waalo waalo gi.
Ndeysaan.
Mais ñun ay pël lañ. Waaw yee.
Mais nag am na lu Sénégal yëpp bëgg a xam quoi. Parce que yow ni nga ko waxee léegi, Guédiawaye amul sens interdit ci mbër yëpp. Lac de Guiers 2 du wax benn ñaar te waxul match. Balla Gaye du wax benn ñaar te waxul match.
C'est mon ami.
Sénégalais yi jàpp nañ ne polémique am na, problème am na. Yow mi nekk ci ñaari camp yëpp, yaakaar naa tey am nga chance pour leeral nit ñi, noppi nit ñi xam dara xew fi mu jeex benn yoon.
C'est faux. C'est faux. Ñu naan clan am na, c'est faux. Léegi maa ngi koy wax, c'est faux.
Problème amul.
Dafa am ñaar ñi nga xam ne ay imbécile lañ, ñoo bëgg a yàq Géejawaay. Ñaar ñooñu ñun duñ seetaan ñu yàq Géejawaay.
Dëgg la.
Barki Alxuraan karim, non, aw ma jot tudd seen tur. Ñoo xamante ne defuñu fi dara.
Ñu yàq Guédiawaye.
Ay làmmiñ ay nan lañ nekkee mbër?
Duñu ay mbër.
Nan lañ nekkee mbër?
Mais ñooñu ay mbër lañ.
Nan lañu nekkee mbër?
Fekkee ñaar ñi ma xalaat.
Mais nan Génneel ma seen combat.
5 tonnes ak bébé. Wala duñu.
Génneel ma seen combat.
Loolu lay wax, 5 tonnes lay wax ak bébé.
5 tonnes, bébé Elton.
Génneel ma seen combat. Génneel ma seen combat.
Mais bu dul ay mbër, lan lañ?
Génneel ma seen combat.
Mais bëri nañ.
Mais gis nga àdduna.
Waaw.
Àdduna dañ ne affaire yi da ngay yeeru.
Waaw.
Wala nga yaru.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, fii kenn terewul wax kenn. Parce que ku nekk yaa yor sa gémmiñ di wax lu la neex.
Dëgg la.
Mais un respect dafa am ci doomu aadama. Bañuñu kenn jote kenn. Ku nekk li la nit di def ba mu metti la, yaa ko xam. Bañuñu nga ma dos si nga wax ko, mais bu ñu yàqal suñu géej waaye géej waaye ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Drapeau jaune bleu la ñuy xeex te jaral nañ suñu bakkan. Képp ku ñu bëgg a ñàkkal fayda wala nga humilier ñu, barki leeru alxuraanam karim, suñu bakkan gi ngay jël.
Dëgg la.
Parce que ragaluñu loolu.
Kon pare ngeen.
Te ñoom xam nañ ne ñun ragaluñu loolu. Tey ñu ngi wax, man musuma wax ci lii.
Dëgg la.
Mais dafa bëgg a ëpp.
Effectivement.
Lu ëpp day tuuru. Parce que ñu ngi dépassé suñuy kilifa, dépassé suñuy frère, dépassé suñuy mag ñi nga xam ne ñun mënal nañ ñu lu ne.
Ndeysaan.
Jàppal nañu, indi ñu ba fii ñu nekk tey, xeexal géejawaay.
Dëgg la.
Tey soo xasee Balla Gaye, géejawaay nga xas.
Dëgg la.
Parce que Balla Gaye tey, Pikine bu ne am naa roi des arènes, Parcelles ne am naa roi des arènes, Mbour ne am naa roi des arènes, Joal ne am naa roi des arènes, géejawaay lan lay wax?
Am naa roi des arènes.
Ku ko fi indi? Waaw, léegi yow kooku nga bëgg ñu koo jëlal naan da ñu koy tasaareel si internet bi, di ñu ko waxal wax yu ñaaw.
Wallaay dëgg.
Barki Demba Ndiaye nga wax la de Guiers lu gën a ñaaw. Tey nga xëyaat dem kër Lac de Guiers, vidéo yi du gis ngeen ko Waaw, léegi loolu yëpp naa fekk la wala yëpp lan la?
Jubóo nañu sax, waaw.
Yéen ñëpp gis ngeen ko.
Moo ma jaaxal. Dëgg la.
Man dama la mën a yàq, wax la lu wax la loo xamante ne kenn xamu ko. Ma yeewu ñëw sa kër di reetaan mel ni si que ni dara xew. Mais ñii dañ ñoo yëpp wala lan la?
Wallaay dëgg la.
Mais yow sa bës soo ko bëggee doo ko utee neneen.
Neneen.
Mais xale yaa ngi si làmb ji di entraîner 6 heures du matin dem midi salle, ñëw dóorante ay coups, moo tax ñu siw de.
Dëgg la.
Wax siwloo wuñu de. Barke alxuraanum karim, 12 combats lañ def, am si 10 victoires, deux défaites.
10 Victoire, deux défaites.
Kon ñun wax siwloo wuñu.
Macha Allah.
Ñun dañoo wane jàmbaar, wane jom, wane fulla, wane fayda. Nit ñi bëgg ñu si jom. Gis nga man bu ma daanoo bu mujj bi, nit daf may dab si télé bi ne ma: "Mathia, delluwaatal fi nga nekkoon.
Waaw.
Yow lii waru la."
Dëgg la.
Kon nga xam ne ñun nit ñi suivre nañu si jom ak fulla ak fayda. Mais du wax la ñu suivre.
Dëgg la.
Nañ arrêté.
Mais jàkkaarloog ñaari xale yi.
parce que affaire bi nag Barke leeru alxuraanam karim, waxuma pour média. Ak ma suul sama ndey, waxuma pour média. Suñu arrêté wul dinañ jëflante man.
Déet waay.
Barke alxuraanam karim.
Ino kaynak.